Allahu akbar, Allahu akbar.
Lii mooy fatawa, seen ay laaj ak ay tontu semaine bu nekk ngeen ciy ànd ak Imam Hassan Sarr ci ay question d'actualité. Bu leen dara raw, abonné leen ci chaîne bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu daje bi ñuy am talaata bu nekk bi iznillah, muy nekk ci laaj yi jóge ci yéen ak la nga xam ne ñoo ngi ko ciy jéem ci ay tont. Falilahi alhamdu, ñu ngi toll tey ci talaata 14 ci weeru zulhijja. Loole ñu génn ci jaamu Yàlla gu rëy di tabaski ak la ko jiitu ci ay jaamu Yàlla ak la ca topp ci ay takbiir. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla, yal nañu Yàlla boole nangul, yal na Yàlla wërsëgal ñu ñu dundaat ko déwén ak jàmm, dund gu àndul ak li nga xam ne nii mooy feebarub corona bi nga xam ne feet yi nga xam ne dañ ko doon feetu yépp daanaka genn wàll ga mën nañu wax corona ci dogal ba Yàlla dogal nekk na loo xam ne lu ko yàq la. Ñu ngi ñaan it suñu borom mi nga xam ne lépp lum dogal su ko neexee def ko yiw ñeel ña ko neex ci ay jaamam, mboolem sabab ba corona di sabab ci kaw suuf, yal na Yàlla defal ñu ko yiw, defal ko yiw ñeel bépp jullit. Kon mbokk yi, loolu mooy am, doonte ne it ñu fàttali ne tabaski de romb na, waaye jaamu Yàlla moom du romb, rawatina ñi ngi ci biir ñetti weer yi ñu barkeel ba tey, muy weer bi ñu génn di zulqaada, weer bi ñu nekk di zulhijja, ak weer bi ñu jëm di muharram. Ñetti weer yooyu yépp suñu borom Yàlla da koo màggal ba pare nee na ki màggal li Yàlla màggal day wone ragal Yàlla mi ngi ci biir xolam. Kon nu ñu gën a man ba gën a fegu, nu ñu gën a man ba gën a góor góorlu ci ay jaamu Yàlla, loolee nga la waay nañ continuer sax ci loolu. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, comme ni ngeen xamee, talaata ji passé dañoo tànn laaj yi nga xam ne da aju woon ci bis bu màgg boobee di tabaski. Looloo taxoon am na ay laaj yu ko fi jiitu woon lool, waaye ñu diggante ci woon ak yéen. Bokkoon na ci laaj yooyu nga xam ne nii am na kii moom dafay laaj ne ñun sunu jàkka dañoo mat 15 ñu fay julli. Léegi nag dañ ko bëggoon ñu def juma, doonte ne dëkk ba am na juma ju mag. Mbokk, dañuy wax ne dëkk ba am na juma ju mag, yellul ci ay jàkka yu ndaw yu ñuy wax 15 a fay julli, ñoom it ñuy ber seen juma bopp. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Juma mbokk dafa doon loo xam ne dafa war a dajale ay mbooloo. Su ko defee, su dee boroom xam-xam yi am nañ ci ay juuyoo ci mbooloo ma naka la war a toll, doonte ne la nga xam ne moo nekkoon aaday ñañu jiite woon ci diine ji mooy bépp dëkk boo xam ne juma ma nga fa, balaa ñeneen na sos juma dañuy xool ba xam ndax aajo bi yegg na fam déet. Mooy juma ju jëkk-jëkkat fees na feesaay yoo xam ne nii nit ñi xajatuñ fa. Te itamit ñun ñii am nañ mbooloo moo xamee ne nii suñ ko taxawalee kenn du ko jaawaleeg jullit juróom, ku ñëw da nga xam ne lii mbooloom juma la. Loolu daal mbokk moom la ñuy gën a ñaax nit ñi, doonte ni boo seetloo At yii nga xam ne dañ koy dund ci 20 at maximum, bari na tey roq bu nekk ay nit ber fa seenu juma, tudde ko juma. Da doon loolee ci école yi la, ci service yi la, ca quartier yu ndaw ya la. Waaye mbokk, loolu nekkul woon aada ca ña nga xam ne ñooy ña jiitu woon. Loolee ñu bàyyi ci xel bu baax. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, lan la lislaam wax ci ki nga xam ne dafay ñuulal sikkimam? Mbokk, ñuulal sikkim day boroom xam-xam yi dañ ca am ay juuyoo. Am ñoo xam ne nii daganal nañ ko, indi ci ay tegtal ci yenn ci saxaaba ya ko daan def ba xulafaawu rashidun. Am ñoo xam ne seen tegtal ya ñu wone dañ koo xaraamal ci ay yeneen xadiis yoo xam ne lu nekk détaillé ko dana xaw a gudd fii. Su ko defee daal lañ cay wax mooy lu ëppoon ca jamono saxaaba yi bañ koy def, ñoom dañoo nekkoon ci jamonoy jihaad. Loolee soxla woon seeni noon ragal leen, loolu moo leen ci daan gën a poussé. Waaye bu dul looloo, yow julit, xamal ne bu la Yàlla wërsëgalee nga dund ba bijaaw, santal Yàlla ci loolu. Ana ban complexe moo cay am ba nga koy ñuulal nga mel ne gone gu ndaw? Fàttalikul yonent Yàlla Zakariya keroog bi muy wax boroomam subhanahu wa taala: washtaala rasu shayba, sama bopp bi day weex na tàll ak bijaaw. Loolu daal moom muy mbir bi. Am nañu ko daganal, am nañu ko xaraamal. Soo dellu woon ci fuqahaa yu mujj yi, Cheikh Nasiruddin Albani, Cheikh Usaymin, ñoom ñëpp tegtal yañ indi dañ koo xaraamal. Donte ne ñun du ñuy wax dafa xaraam, li ñuy wax daal mooy ixtilaaf am na ca borom xam-xam ya. Am na ñu ko daganal ci seeni tegtal, am na ñu ko xaraamal ci seeni tegtal. Maadaama nag lay tax ngay def loolee, ñàkk koo defit amul lum lay lor. Loolee la gën a nekk gën a mucc daal mooy ñi fexe ba suñu karaw ñu bàyyi ko noonu. Buñ ko bàyyiwul noonu it, ñu changé ko leneen lu dul lu ñuul ba mel ne gono gu ndaw. Da nga koy fuddanam, da nga koy def lu xaw a jaune am, ala kulli xaal mu nekk beneen couleur bu dul nekk couleur boo xam ne nii dañ lay jaawale gone yu ndaw yi. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj ne soo jëlee benn pomme nga daal di koy lekk genn wàll ga, la ca des boo ko jëlee jox ko sa soxna wala sa jëkkër, da ngeen di bëggante ba faw. Waaw, dafay wax ne pomme bi danga koy jël nga jàng ci yaa waduudu ab lim ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, gannaaw ba nga lekk genn wàll ga, keneen ka lekk genn wàll ga. Abadan mbokk julit, loolu lislaam xamut loolu. Pom bu ñuy wax yaa waduud di ko séddale loo xamee ni day tax ba du ngeen da ngeen di bëggante ba faw, loolu amul. Ngalla waay, forme yooyu yépp, yow góor moytu ko, yow jigéen moytu ko. Suñu borom moo bind góor ak jigéen ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, moo def seen diggante la nga xamee ne nii mooy yërmande, def seen diggante la nga xamee ne nii moom mooy ak cofeel. Su ko defee loolee njabar ga ca gën mooy njabar ga nga xam ne nii suñu borom Yàlla joxe na ci ndigal, mooy wala tansawil fadla baynakum. Ku nekk ci ñoom respecté sa moroom, loo man ci lu baax nga defal ko ko, laayu ko biir mu yëg ci yow sincérité. Loolu mooy njabar gi gën a foor guy sax. Amma beneen forme bu ñuy jëfandikoo ci ay matériel, islam xamut loolu. Dafa xaraam ngay jëfandikoo ay mbir yoo xam ne da nga naan lii kat bu ma ko defee sama jabar bëgg ma wala sama jëkkër bëgg ma. Déedéet mbokk, lislaam xamut loolu. Islam la ma xam mooy njëkk ak ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Na am suñu borom moo ñu ko sant: rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Suñu borom nee na ibaadu Rahmaan yi fu ñu toll dañuy wax: ay Yàlla, Yàlla nag ñu may ci suñu soxna yi, may ñu ci suñu borom kër yi suñu xol sedd ci ñoom, ca nga def ñu ñu nekk njiitu ña nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Naam mbokk julit, nga comporté woo comportement boo xam ne ku bëgg a baax roy ci yow. Loolu mooy njabar ga gën a rëy ga ngay njabar, ca mooy benn njabar ba nga xam ne moo dagan. Wallahu subhanahu wa taala aalam.
Waaw, mbokk bi moom dafay laaj, waaw, su doonte ne dama demoon bëgg fondement sama kër, loolee ana yan ñaan lañ koy tegtal ci mu ñaan ko? Su ma demoon ba koy sanc it, yan ñaan lañ ma tegtal pour ma ñaan ko? Waaw, ñaan googu dey dara gënu ci kawe la Ibrahim alayhi salaam ñaanoon. Ibrahim alayhi salaam ba mu sancee Makka, ca Makka nekkagul dëkk, daf na: rabbi jal haza baladan amina warzuq ahlahu min alsamarati laallahum yashkurun. Ay Yàlla, sama fii ma indi sama njaboot gi, yal na nga ko def ab dëkk, dëkk bu ànd ak sécurité, ca nga wàccel leen fi wërsëg. Ca loolu it mi ngi noonu. Bu dee kër ga nekkagul kër, ñaanal Yàlla sama kër gi yàlla nag ma ko yeggalil ci jàmm, def ko kërug jàmm, ca def ko kër goo xam ne danga ma fi wërsëgal wërsëgal bu dagan. Amma Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, ba mu demee ba Makka nag, am ñu fa fekk si Haajara ba mu nekk dëkk, dafa ñëwaat mu ñaan Yàlla, mooy rabbi jal haazal balada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnaam. Boobaa moom dafa ne Yàlla defal ma dëkk bii muy dëkk bu am kóolute. Gis nga fële dane ca Baqara rabbi ijal haza baladan amina, def ko ab dëkk bu ànd ak kóolute. Ba mu nekkee dëkk nag mu ne haazal balad, mooy Yàlla dëkk bii nag Yàlla na nga ko def mu nekk loo xam ne dafa am kóolute, nga musal ma ma fiy bokkaale, ca mooy la gën a rëy lu doomu aadama di sakku ci këram, muy kër goo xam ne day doon kër gu Yàlla gërëm. Yeneen ci Yàlla Luut fa ko Yàlla yónni woon ci ab région, suñu borom mu ne fama wajadna fiha gayra baytin min al muslimin, fekk ma fa lu dul benn kër ci ñu ma jébbalu loon. Kon nga ñaan kër gi ña fay dëkk doon ñu jébbalul Yàlla, ña fay dëkk doon ñuy taxawal julli, ña fay dëkk doon ñoo xam ne nii Yàlla du leen di wërsëgal. Lii daal mënees na koo ñaan ci arab, ci wolof, ci saraxole, ci lu mën a doon. Ca mooy gannaaw ba nag ñaan nga gën a rëy ga ngay ñaan ca kër, mooy boo fa dëkkee sax fa di fa julli yaag sag njaboot, di fa naafile yaag sag njaboot. Yonent bi alayhi salaam mu ne bu leen def kër yi ñu nekk ay bàmmeel, dee leen naafile ci biir kër yi. Looloo tax boo jullee farata ca jàkka ja, naafile ba gën mooy ba nga dem julli ko sa biir kër. Yal na Yàlla defal ñu suñu kër yépp muy kër yi lislaam, di kër yu am wërsëg, di kër yu am jàmm, di kër yoo xam ne nii Yàlla danañu fa jële yóbbu ñu ci àjjanaam yi kawe ya. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj ndax su doonte ni dama doon julli tey jii lu mel ni timis, ma fàtte tariwuma ci kaw, ndax loolu moom naka laa koy def? Wa ala kulli xaal, mbokk jullit, su doonte ne yow da nga doon julli nga tari fatiha ba fatiha ba jeex, nga yëg ne kat da nga waroon a tari ci kaw wala ci suuf, su boobaa da ngay reprendre fatiha ba. Bu doonte ne da nga koo fàtte it ba rakka ba paase, loolee moom kon dañuy gis ne paase na. Waaye lu ci mën a doon, fépp foo xamee ne yow danga caa waroon a tari ca kaw, nga juum tari ca suuf, dañ naan danga yokk julli gi. Jullil ba sa julli jeex, nga sëlmal, gannaaw ba sujjuut ñaari sujjuut doog a sëlmalaat. Amma bu doon danga war a tari ci kaw, nga juum tari ci suuf, su boobaa dañ naan la jullil ba sa julli jeex, waaye bala ngaa sëlmal nga daldi sujjuut ñaari sujjuut doog a sëlmal. Mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj ndax bu dee góor dafa ànd ak soxnaam, léegi ci guddi gi mu soxlawaat ànd ak moom, ndax dafa war a dem sangu ji farata wala déet? Déedéet mbokk, loolu jarul sangu farata. Yonent bi alayhi salaam daal lam ñu ca daan tegtal ca du loo xam ne waajib la, nee na soo mënoon a dem nga raxasu nga jàpp, loolu mooy li gën a sell te mooy ëpp cawarte.
Yooyu nag ak tegtal la rek, waaye daal ala kulli xaal loolu diggante ya ngay ànd ak say soxna jarul diggante ba nga cee sangu farata. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom mu ne man day Yàlla def ma nattoo benn mbaam, tànk bi nag yàqu complètement, mbaam bi mënatul liggéey, mi ngi tëdd benn place di ànd ak métit. Ma bëgg koo rey nag, am ñu ne ma déedéet, danga ko war a bàyyi ba mu deel boppam. Déedéet mbokk jullit, mbaam boobu nga xam ne amatuloo ci moom benn njëriñ ca mi ngi nekk di métit, loolee dara nekkul ci nga rey ko, dara nekkul ci nga rey ko, loolee mi ngi noonu. Doomu aadama daal moom lañ dul nangu ñu rey ko ak métit bu mu mën a nekke, cancer généralisé lu mu mën a doon, maadaama ruuxam mi ngi ci moom, dañ ko war a bàyyi ba Yàlla faat ko. Ndax jamono boobu mu tëdd di feebar ànd ak métit bi, ñaari mbir am na ci. Mooy moom ci boppam day gën a far ay bakkaaram, gën a yëkkati ay darajaam ca Yàlla. Yéen ñi koy taxawe it, yéen a ngi ci jaamu Yàlla gu rëy goo xam ne chaque jour bu ca dolleeku yokk na leen ay tuyaaba yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Looloo tax sa ndey ak sa baay ak sa kum mën a doon, ala kulli xaal lu mu feebar feebar du ñu dem mukk ba xalaat naan dañ koy jekkali. Amma bàyyi ma yi moom bépp boo xam ne gis nañu ne kii kat mënatula dund, su boobaa dara nekkul ci ñu rendi ko, na doon lu ñuy lekk la wala luñ dul lekk. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom mu ne dama gis benn téere dañu naan ko jàng Yaasin nangami yoon danga am nangam nangam, ku jàng suratul mulk nangam danga am nangam nangam, ndax loolu dafay dugg ci ay njabar? Déedéet mbokk, loolu du dugg ci njabar, waaye day dugg ci bidaa. Mooy bidaa la boo xam ne wax nañ ci téere bi Yàlla bi loo xam ne ka Yàlla wàcce woon ci moom téere bi, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamu ko woon, ay saxaabam xamuñu ko woon. Su ko defee loolu jullit du dugg ci loolu. Ngalla waaye mbokk, alquran nekk na benn moyen, muy benn wasiila bu ñuy jokkaleeg suñu boroom. Soxla boo mën a am, jëlal téere bi Yàlla bi nga jàng alquran ba yëg ne jàng nga ca sa kéemtalal kattan, gannaaw ba nga ñaan Yàlla. Mi ngi mel ne rek ñaari rakka yi nga julli ba pare ñaan Yàlla, sarax bi nga génne sarax ñaan Yàlla, yooyu yépp ay bunt la yoo xam ne dalay ubbil yërmande Yàlla. Amaa nag jël saar bi multiplier ko par temps, jël saar bi jàng ko par temps, jàpp ne dalay jural li, loolu moom mbokk ay nit ñoo ko dugal ci diine ji, waaye yonent bi aleyhi salaatu wasalaam musul wax lu mel noonu. Xatta am na lu siiw ci yenn téere ñu ne Usmaan ibn al-Affan waxoon na Abdullah ibn Mas'ud, dama laa bëgg a jagleel alal ju ma la jox. Mu ne ko noo man soxloo ma ko. Mu ne ko waaw, sa njaboot nag? Mu ne sama njaboot bàyyee naa leen loo xam ne fii ak ñi ngi koy jëfe duñu ñàkk, ca mooy guddi gu nekk ñu jàng suratul waaqiya ak suratul mulk. Mbokk mim xadis yooyee nekkul xadis yu wér. Ala kulli xaal na doon daal la ngay jàng Yaasin la, mulku la, taaxa la, falxeeg naa si la, lu mën a doon ci téereb Yàlla bi, jàng ko jublu ca ngërëmal Yàlla. Soo paree nga ñaan sa soxla, loolu mooy la gën a mucc ayib. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, soxna si moom nee na dafa déggoon li ñu doon wax ci jigéen ñi nga xam ne seen jour mariage dañuy maquillage ba pare duñu julli. Waaw, bu dee ne nag moom nee na daa jàpp ba set léegi doog a maquillage wu, ndax loolee bu julli jotee mën naa julli? Wa ala kulli xaal, su dee ne yow yaa ngi njàpp, maquillage bi ci boppam loolee du la te ngay doon lu julli. Xanaa lañu cay wax rek mooy lu ci bari it jigéen ñi di bàyyi xel mbokk la nga xamee ne nii mooy mariage yi niñ koy defee nii tey. Am na même koy laaj lu mel noonu, mooy ñu indi caméra yi, jigéen ñépp maquillage wa mel ni ay indo.
Képp kenn ci ñoom daanaka ku la xam sax mën na laa xool fekk du la gaaw a ràññee. Loolee fu nekk ñu tasaare fa photo ya, tasaare fa vidéo ya. Jigéeni jullit war naa moytu lu mel noonu. La nga xamee ni mooy maquillage bu munta ñàkk, ñaari mbir war nañ ko caa seet. Baa la ngay maquilloo du am benn jeexital bu muy yàq sa kanam, mbaa doo nekk di ko manifester ci kanami góori jàmbur. Ñaar yii daal da ngay gis ne bu ca muccee mënatuñoo wax la nga def baaxul. Waaye bépp jigéen boo xam ne maquillé na kanamam ga ba pare di ko manifester ci kanamu ay góor yoo xam ne ni duñu ay maxramam, kookee la muy def daganul. Bépp maquillage boo xam ne it dafay am jeexital sa kanam, loolu it nañu xam ne daganul. Mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi moom dafay laaj ndax dana dagan may jaay ci place boo xam ne nii fokk ma nekk fa di jaay cigarette. Déedéet mbokk jullit, cigarette boroom xam-xam yi dañ ko boole ci li xaraama jaay. Su ko defee képp koy jëflanteel xamal ko ne ah, man kat magasin bi mën naa fi liggéey, waaye nag danga may teggil jaay cigarette, man duma jaay cigarette. Ah, su dee ne daf laa imposé ne déedéet fokk nga jaay cigarette, wala mu imposé ne ah déedéet fokk nga jaay sangara, ngal la waay nga dem sabablu ci leneen. Waaye jullit du fekk loo xam ne lu xaraam la, luy lor la, moom mu taxaw di ko tasaare ci biir nit ñi di ko jaay. Wallahu subhanahu wa taala aalam. La ñu wax ca jaay ba it la ñu wax ca place bañ koy liggéeyee, muy usine bañ koy defaree, noonu it la jullit du war a dem di liggéey foofu. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom benn soxna la, nee na day Yàlla nattoo woon na ma may sol ay pantalon ak ay ook yu kenn xamul di ko génne. Yàlla dogal na nag léegi maa ngi muuru. Yére yooyee ma daan sol nag laa xamul ndax mën naa koo may ay xale yu jigéen. Su la wóoree ne day soo leen ko mayee dañ koy sol nanga ko daan sole, ca mooy di ko jël di ko sol di ko génne day lu mel noonu la tax nga ba ko ba dem di muuru, loolu moo lay won ne lu xaraam la. Su ko defee yére yu mel noonu mbokk jullit, dangay seet ca la nga ko mën a jëfandikoo yow sa wàllu bopp. Bu la Yàlla wërsëgaloon boroom kër, bu dee dafay yem ca sa biir néeg yi ak moom ci loo xam ne warul nekk sax sa kanamu njaboot, loolee nga xam ne danga ko fay jëfandikoo. Su dee ne loolu lépp amu ca, nga jël ko xotti ko bàyyi ko ci Yàlla tax. Xotti ga nga koy xotti ngir lu xaraam la, loolee daf lay jural la nga xamee ni nii moom mooy ngërëmal Yàlla. Waaye daal kenn du bàyyi lu bon ba pare wëlbatiku di ko jox keneen. Loolee ñu bàyyi ci xel bu baax. Yére laam, jëfandukaay laam, lépp lu mën a doon ca la nga xam ne dafay jege lu bon. Looloo tax sàngara bi mu xaraamee, am na ay jullit yu ñëwoon di laaj Yonent bi alayhi salaam, ñu dañu amoon sàngara ndax mën nañ koo may suñu dëkkandoo yahudi? Mu ne leen déedéet. Ba keroog Madina mboolem lu doon sàngara dañ koo tuur ca mbedd ya. Loolu it mooy référence ci lépp lu xaraam loo bàyyi bu ko jox mukk keneen ku koy jëfandikoo. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, kii moom dafay laaj, ñun dey dëkk bi ñu nekk gée mi ngi fi jot presque ay boori minuit moins. Léegi nag 4 heures du matin fajar jot na. Boo bëggee xaar ba julli gee ba pare, daanaka ak fi ngay tëddeeg fi ngay jàppantee ki nelaw rek presque léegi fajar bi day jot. Ndax loolu mën nañoo boole timis bi ak gée bi? Ala kulli xaal mbokk, li ñuy jëkk a wax mooy bu dee fajar jot na 4 heures du matin, kañ la fajar di jeex? Su doonte ne ni dañoo jàpp ne masalan fajar dana dem ba 5 heures passé, nga xam ne yow même bu doon da nga tëdd ay minuit et demi, da nga mën a nelaw ba 4 heures et demi. Su ko defee da nga am au moins 4 heures de temps. Lu mel noonu dañ naan la forceel Nga fexe ba waxtu wu nekk nga julli ko ci waxtoom. Amaa nag bu yeggee ci li nga wax, temps bi dafay gàtt ci yéen ba yow boo jógee fajar li ngay tari doo ko xam. Su boobaa dafay nekk lor boo xamee ne nii heure boo yégee ci yow benn ngëmment boo xam ne tar na, su boobaa nga boole timis bi ak gée bi. Heure boo yégee ci yow benn sawarte ak bis ya nga xam ne liggéeyuloo, ngalla waay waxtu wu nekk nga julli ko ca waxtoom. Timis ak gée daal boole ko lu dagan la, tisbaar ak tàkkusaan boole ko lu dagan la. Fii ñi ngi ragal faat waxtu wi, fii ñi ngi ragal waxtu wi jot ca duñu mën a am kattan guñ ko mën a taxawee. Loolee kon la ñuy wax ca loolu, wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi moom dafay laaj, léeg-léeg dafay taw, boo jógee sa kër di xuus ci ndox yi ba dem ci jàkka ji, ndax yu mel noonu moom yow boo demee jàkka ja fokk danga war a raxasu ba pare doogu dugg ci jàkka ji, wala naka lay demee? Wala kulli xaal, bu ñu ragalee day ne da ngay saltel jàkka ja, su boobaa moom dañ naan la raxasul fompul. Waaye bu ñu ragalee ne yow doo saltel jàkka ya, masalan comme jàkka ya yonente ba na meloon bu jëkk, loole da ngay gis ne xuus ci biir ndox yi wala ngaan ci mbedd yi, loole nekkul lu yàq njàpp. Mi ngi noonu, loole nekkul lu yàq njàpp, même boo jortee ne am na sobe yu ci am, waaye maadaama ndoxum taw la, ndox mi bari na, fees ci mbedd yi, nga xuus ci biir, loolee nekkul lu yàq sam njàpp. Mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala alam. Na am wax naa ne du yàq njàpp, waaye la may wax it du tey julli, ndax xam ngeen ne nit ki jàppam mën naa bañ a yàqu, waaye yéreem am sobe ba du ko mën a jullee. Waaye la may wax foofu mooy ndox moomee taq ci sa yére, kenn du ko considérer sobe, kenn du ko considérer sobe, man ngaa jullee ak moom. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, mbokk bi moom dafay laaj ndax man fu ma nekkee di jàng alquran dama war a yéene, ak bu may génne sarax dama war a yéene. Wala kulli xaal mbokk, nañu xam ne yéene mooy ca sa biir xol la nekk. Fi nga nekkee di jàng alquran, na am yéene ne yaa ngi jàng téere borom bi ngiree sàkku la nga xam ne mooy ay tuyaaba. Bu doon ci jullee, loolee ngir julli gi wér la. Loolu kon mi ngi noonu, jaamu Yàlla nu yéene ba gën a selle, loole da ngay gis ne dalay yokk ay tuyaaba ci loolu. Donte ne alxuraan moom jullit fu mu ko jànge, loole Yàlla bindal ko ci tuyaaba. Mi ngi noonu. Amma sarax bi it, ki nga xam ne da ngay jël yéene di ko sarax, ngalawaay jublu ci yaa ngi sàkku ngërëmal Yàlla ci loolu. Loolu xam naa yomb na ci ñu bari, xëy na kay lu bari ca li nit ñi fàtte mooy xatta dépense yi ngay dépensé ci sa kër, dépense yi ngay dépensé ca ordonnance ya, xatta même yow sax lépp looy dépensé sa bopp, ngalawaay yéene ci ngërëmal Yàlla. Boo ko ci yéene rek am ko ci, ndax boo ko defoon fu xaram Yàlla bindal la ci bakkaar. Kon lépp looy dépensé yéene ca Yàlla gërëm la. Yonent bi alayhi salaam nee na même lekk gi nga jox sa soxna mu lekk ko sax da ngay am tuyaaba ci loolu. Loolee kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Looloo tax ba jullit moom du nay, du jàpp ne ak ñàkk, déedéet. Fayu xale yaag, paas yaag, ordonnance yaag, la ngay may gan yaag, di ko may mbokk yaag, yépp tuyaaba la. Baal ko mel ne Xasanul Basri daana wax ne ma maye 10 dërëm moo ma gënal ma maye ma sarxe 100 dërëm. Na am, ndax mën na am ke ngay sarax moom da ngaa jël di leen sarax, te ñoom ngay sarax mën na am ñuy yelwaan fu nekk. Léegi-léeg na nga gis sa benn waay boo xam ne moom mënul dem di yelwaan, nga yëkkati dara jox ko mu jëriñ ko lool. Loolu daal ala kulli xaal dañ ko war a jéem a tàggat suñuy xol. Bépp dépense bu ñuy jël di ko génne ci ñun muy dem rek, ñu yéene ci ngërëmal Yàlla. Soo ko defee Yàlla dana ko gërëm, te it Yàlla dana la ko dencal, te dana la wóotal lu gën. Yàlla na Yàlla yombal ko ci ñun, yombal ko ci bépp jullit. Waaw, mbokk bi moom dafay laaj Mu ne dafa am benn waay bu ma jox benn magasin ñu ciy liggéey ngir séddoo bénéfice bi. Léegi nag liggéey nañ ci un an, mais bi ñu inventaire amul bénéfice. Ndax loolu dañ ci génn zakat? Na am mbokk jullit, li nga gaaral di ko jaay am na bénéfice ak amul bénéfice, bu année bi jeexee dañ ko war a génneel zakatam. Bénéfice bu ca amoon it dañoo war a ko compter ci cosaanu alal ci lépp boo la ko génne zakat. Mu laajte nag ne waaw, comme waa ji da doon def mudaaraba, bénéfice amul, kon moom amul luñ ko cay jox. Ndax bu dee dañuy génne zakat bi, zakat bi mën nañ ko koo jox? Ah kay, mooy koo xam ne yaa ngi doon liggéey di yaakaar, la nga doon yaakaar dara amu ca. Bu masalan magasin bi bu doon 1 million, war naa génne 25 000 zakat. 25 000 yooyu ka ca gën a yey moom ma ca doon liggéey ca daaw ba ren amul dara. Loolu mi ngi noonu, mënees na ko koo jox. Mbokk jullit, comme ni ngeen gisee, yegsi nañ ci 30 minutes yi ñuy charto woon ak yéen. Tabaski gi nag tax na daanaka lu toll ne wala lu ëpp sax lii ñu tontu des na fi ci ay laaj, waaye incha Allah buñ fi dellusiwaatee it nam fi tegaloo it noonu lañu koy toppee. Di ñaan Yàlla lañ ko doon ñaan naka jëkk, mooy lii la Yàlla ubbi suñuy xol tey. Lépp loo xam ni jub na ca, ci Yàlla la jóge. Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu gëm ko, jëfe ko. Lépp luñ ca wax ca mi njuumte, yal na Yàlla xamal ñu ko bañ dellu ca gannaaw. Mu wërsëgal ñu won ñu dëgg it bañ mën koo topp. Yal na Yàlla defal ñu aafiya fi dunya wal axira, yërëmal ñu mboolem suñuy néew yi jiitu ci biir suuf, te ñu ñun ak suñu njaboot ca loo xam ne ngërëmam la ak barkeem la ak njëggalam ak yërmandeem. Mbokk mi ngi noonu, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.